Moo daa nekk la convocation de Abdou Nguer. Est-ce que li ñu jot a dégg ci ay écho, peut-être gawma procureur wala sorte bi mujjee def ci benn site à la place, est-ce que yu mel noonu jar na vraiment ñu di ci wóolul nit yoom? Daanaka mën na ni parfois ay délit lay doon yoom nit ki daf koy def.
Waaw soxna, maa ngi lay ziar encore. Li ma nekk di gis nii mooy lan? Persécution kese laay nekk di gis, parce que tamit persécution bi yàgg na, dëgg rek moo neex Yàlla. Parce que tamit la justice doit être impartiale. Boo buñ la tegee ci yoon pour ngay àtte, da nga war a tëddee njaaxaanaay. Gis nañu tous les chroniqueurs yoo xam ne seen chronique favorable au régime, souvent ils sont persécutés. Gis nañ ci Badara Gadiaga. Badara Gadiaga ak Amadou Ba ñoo bokkoon plateau di waxtaan. Badara Gadiaga n'a fait que reprendre les propos de Amadou Ba. Ñu dem ñu téye ko ci, yóbbu ko instruction ba mu neex, takkal ko bracelet, nee ko toogal sa kër. Bracelet bi, ban heure lañ ko takkal? Ni ko à partir de 20 heures doo génn. Cela veut dire que émission bu mu l'émission phare bu mu doon animé, sénégalais yépp di ko xaar vendredi à partir de 22 heures, ñu ni yow bracelet bi ñu ko takkal, ça signifie que yow dañuy def à tel point que à partir de 22 heures dootoo mënati dem émission jàkkaarloo. Gis nañ tamit Ameth Ndoye, il est persécuté. Foofu noonu damay def benn parenthèse. Billaahi, Yàlla moo ma tiim, toog naa ci bureau benn kilifa, benn journaliste woote, mooy coowal góor jigéen ñi ba mu amee, woote di laaj nit ndax Ameth Ndoye si la bokk. Waaw, loolu moom man laa la wax de. Toog naa ci bureau, yaa ngi dégg, benn journaliste woote di laaj ne ndax Ameth Ndoye ci affaire yi la bokk. Kon man dama jàpp ni ñoom Ameth Ndoye, peut-être que ce sont des gens yoo xam ne seen chronique favorable au régime en place, xam nga moom moo tax tamit nit ñi di leen persécuter. Abdou Nguer moom, suñ ko woowaatee rek mooy ngeer mi moo saf. Abdou Nguer dafa nekk benn nit boo xam ne Yàlla moo ko may facha, su waxee Sénégalais yi déglu ko. Bien vrai que tamit niveau d'étude am sorewul, mais moom dafa nekk di waxee benn niveau boo xam ni le Sénégalais lambda daf koy comprendre. Abdou Nguer maanaam waxam dafa sori fu muy yegg ci Sénégal ak ci Sénégalais yi. Maintenant man li ma gis mooy lan? Bëri na ay chroniqueurs yoo xam ne dañu nekk di défendre le régime, dañuy wax loo xam ne du yoon wala du dëgg te duñu leen mos a convoqué. Barka démb déglu naa Pa Moussa Sow, mu ni dafa am benn opposant politique bu recevoir les étudiants en Gambie. Mais pour man kooku état daf ko war a laaj, woo laaj ko ni ko ban opposant moom moo recevoir étudiants yi en Gambie. J'ai encore écouté sëñ Saliou Guèye, mu ni dafa am benn ambulance boo xam ne moom gis na ko, am na vidéo yi, boo xam ne daa ñëwoon ci université bi di dugg ak di génn naan lekk lay yóbbu. Est-ce que ambulance boobu noonu yóbbul woon ay armes wala affaire yooyu noonu ci pavillon yi? Kon nag damaa jàpp ni loolu yépp dañ leen war a woo leeral ko. Xam nga tamit fii nii kuy nekk ci télé di wax, peut-être que war nga juum, mais dama bëgg ñi nekk ci côté yépp, ñu nekk ci côté pouvoir bi di leen défendre, ak ñoo xam ne tamit dañoo jàpp ni pouvoir en place am na ay manquements yu ñuy nekk di def, ñuy nekk di leen critiquer. Ñoom tamit bu ñu nekkee ci ay kii dañ leen di nekk di leen def. Maintenant Abdou Nguer dañ ko woolu, xamaguñu exactement lan moo tax yoon woolu ko, mais buñ ko wooloo, wax dëgg Yàlla bëggoon nañu justice def yoonam. Su fekkente ne Abdou Nguer deful dara, ñu bàyyi ko mu continuer nekk ci ay chronique am boo xam ne dañ ko doon wax moo ko moom. Bañ demee ba découvrir ni compte bi moomu ko, xam nga, ñu téye ko foofu noonu, def ko mandat de dépôt, yóbbu ko instruction pendant des mois, do soog a kaa kii jugé. Xam nga, wax dëgg Yàlla loolu dafa metti. Ñii rupture la ñu woote woon. Rupture bu ñu woote woon nag, gisuñu ci dara. Ñoom nag ñoo woote woon rupture, xam nga ni justice bi nu mu doon demee du noonu. Mais jusqu'à présent, man de bi ma juddoo ba tey, gouvernement yu ma fi fekk yépp, yaa ngi dégg, justice bi ni muy demee nii wala persécution bi nu muy demee nii wala jaay doole bi nu muy demee nii, man mosuma fee fekk quoi. Fin de règne Macky Sall, est-ce que mën nga ma citer benn nit boo xam ne fin de règne Macky Sall, Macky Sall baale na fi lu bëri? Fii la Birame Souleye Diop toog ni ba Macky Sall ne je ne suis plus candidat, du ma def troisième candidature. Ba Macky Sall waxee ni dootuma def troisième candidature, Birame Souleye Diop lan la wax? Waa APR, bu leen dem lekk ci kër Macky Sall, ndax su ngeen demee lekk fa, yaa ngi dégg, mën na leen def comme nu Alassane Dramane Ouattara defoon, yaa ngi dégg, son premier ministre. Mais loolu nekk wax ju graaw.
Fii ci Sénégal ak wax ju garaaw joo xam ni fële la Côte d'Ivoire. Mais pourtant Macky Sall daf ko baal. Après ay waxtaan dañ leen baal. Loolu ku ko waxoon ci réew mi jamono jii nii, billaahi ci kaso ngay deewee. L'actuel président de la République, lan la wax boobu? Macky Sall moom moo fi nekk, mu ni fii Mali bii nii am na benn président bu fa nekkoon, xaw ma lan la def, population bi dañ ko fekk foofu noonu def ko nangam, Macky Sall baale. Jamonoy Macky Sall, soxna, ñi fi jàpp ñu bëri.
Moom tamit page Facebook lañ ko jàppee, l'actuel président. Benn post bu mu def sur sa page Facebook lañ fekk.
Lan la fa waxoon?
Lan la fa
Dafa waxoon mu ni justice bi, xaw ma lan, magistrat yi dañuy jël fees di jàpp nit ñi di leen fees, xaw ma nangam nangam, di ko jox Macky Sall. Loolu c'est très grave. Yaa ngi léegi lu ñuy jàppee nit ñi, loolu c'est très grave. Mais lu ma wax, dama ne am na benn vidéo boo xam ne c'est sur internet ak sur TikTok yépp, bu muy wax naan fële Mali am na benn président bu fa nekkoon, ba muy dof doflu, nit ñi ñoo ko jël foofu noonu, jàpp ko, dóor ko, génne ko, xam nga nangam nangam. Dama ni jamonoy Macky Sall, li taxoon ñuy jàpp nit ñi, wax yu ñaaw, défier le pouvoir, taal ay biens publics, looloo taxoon ñu doon jàpp nit ñi. Xam nga, te loolu sax moom moo tax tey jii nii ñu Macky Sall mën a organiser des élections démocratiques et très transparentes, jël pouvoir bi jox ko Diomaye Faye ba ñu continuer ci lii quoi. Parce que tamit jamono jooj noonu ni nit ñi meloon, bu ñu leen bàyyi woon ci li ñu nekkoon, peut-être que pouvoir bi tey jii nii ci yeneen loxo lay nekk, mais du nekk ci loxo une personne boo xam ne démocratiquement élu quoi. Donc daal li ma wax moom mooy ñoom ñoo woote woon rupture. Xam nga, rupture boobu noonu ñu woote woon, nañ ci continuer. Ku def lu dul yoon, na yoon dal sa kaw, mais tamit nañ arrêté di persécuter nit ñi, xam nga, parce que bokkuñoo ñoom appartenance politique wala bokk na be wala nekk na benn nit boo xam ni sa voix a une portée, xam nga, nga bëgg ko jàpp di ko persécuter wala di ko jaay doole. Abdou Nguer daal, par rapport à ces récentes interventions yi ñu seetaan yépp, man daal gisuma loo xam ne Abdou Nguer vraiment wax na ko te waru ko wax. Mais comme que dañ ko woolu nag, bu demee ngoon dinañ ko notifier ay charge am, dina jël ay avocat am. Bu fekkente ni deful dara, nañ ko bàyyi di mettital nit ñi, di leen def ay mandat de dépôt yu dul jeex. Xoola Badara Gadiaga, bañ ko jàppee benn 10 millions xaw ma lan, ni ko yaa moom application, yaa créé lii, da nga yore woon 10 millions pour taal réew mi, nangam nangam. Fan la mujjee? Fan la mujjee? Tooñ baaxul. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, nañ ko waxtaanee. Nit ku nekk nag am nga droit far fu la neex, mais on doit arrêter de nous imposer la dictature de la pensée unique.
Ok, là ça va, on est d'accord, merci beaucoup. Dictature de la pensée unique, yéen a bëgg a jël. Bu ñu waxee ngeen ni Pastef dañoo bëgg a pensée unique, dañu bëgg a instaurer dictature, mais là aussi, est-ce que lu tamit yéen da ngeen a xaw a amu leen Pastef mooy leen dara, mun leen a may un peu de temps, peut-être avec le temps yu bëri bëri dina wàññeeku.
Soxna, ñii ba ñu faloo ba tey depuis 2 ans, est-ce que gis ngeen, surtout seen première année bi wala ba un an 6 mois, gis ngeen benn opposant politique yëkkati dox, yëkkati ay tànk yoo xam ni dafa jël ay bâton pour dugal ko seen ay roues? Amul. On les a donné le maximum de temps pour ñu redresser réew mi, mais depuis lors bi ñu ñëwee ba tey, pour ñu redresser réew mi, chaque jour dañuy créer ay histoire wala réew mi ñàkk a doxam, ñu bëgg ko subordonné ak Macky Sall. Dañuy xëy ni dette cachée, bu ñu xëyaatee ni Macky Sall moo sàcc xaalisu réew mi, bu ñu xëyaatee ñu ni Macky, tout ce qui est du domaine mooy bâtiment yi, Macky Sall jaay na ko. Xam nga, wax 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 fii, sëriñ boo xam ne sax da nga jug fii nii, on a des chefs religieux yoo xam ne dañoo ànd ak Pastef wane ko, mais fii nii chef religieux sax boo jugee ni àndoo ak Pastef wala nga soutenir keneen, ñu daggal la ndey wala ñu wax la luñ la warut a wax. Réew mii nii, c'est comme si nit amul droit génn ni man ànduma ak Pastef. Mais mbir mi du diine. Yàlla moo ñu sàkk, jox ñu ay directives yu ñu war a def. Mais ñun sax am nañ ci ay manquements yoo xam ni li ñu Yàlla wax ñu def leen ko, duñ ko def. Kon waxatuma la ak nag benn parti populiste boo xam ni ce sont des populistes, des gens sans vision, un gouvernement de slogan. Li ngeen gëmoon réew mi, li ñu diggoon réew mi, defuñu ci dara. Le 24 mars 2024 bi fi Macky Sall di jógee, tous les voyants étaient au vert, réew mi naat. Xam nga, tey jii nii, je prends l'exemple des étudiants. Ce sont les étudiants qui ont pratiquement séduit leurs parents wala fexe ba kii leen ba dugal leen biir Pastef. Ma Sonko dig leen ay merveilles, mais li leen Macky Sall doon jox sax tey jii nii, li leen Macky Sall doon jox seen bourse, parce que tamit man bu yàgg grève, soxna, grève dañ daan nekk di grève, grève boo xam ni dañ naan am naa lii, mais dama bëgg a xeex pour am leneen.
Mais étudiants yi, li ñuy grève, c'est déjà des acquis, ay mbir yoo xam ni amoon nañ ko. Donc ñu bëgg leen ko xañ, ñuy nekk di xeex pour ñu delloo leen ko. Mais kon ñooñu noonu, lan lañ fi def ak lan moo tax ñu war a ànd ak ñoom?
D'accord, grève bi dinañ ci ñëw. Justement, grève bi dinañ ci ñëw, mais balaa boobu dañuy taxaw ci li nga xamante ni si moom moo nekk l'affaire Farba Ngom ak li nga xamante ni si moo xew. Tegal doon Tidiane, maa ngi ñëw ci. Alors Cheikh, mbirum Farba Ngom justement, démb député daan lever son immunité parlementaire sur les.